Lan mooy say problème ak lan nga bëgg a wax?
Maanaam dafa am benn problème boo xamante ni chaque instant day répété wu sunu kër ci sunu kër. Benn gaan boo xamante dafa dëkk sunu koñ.
Mooy ban problème?
Maanaam benn gaan boo xamante dafa dëkk sunu koñ, ay mbokkam wax ni wérul. Waaye waa ji boo jaaxarloo moom mënoo xam ba xam kii wér na wala wérul, ndax waxi nit lay wax. Depuis 2 ans ngi nii muy attaqué sama papa di ko agressé chaque jour ci biir kër gi la koy fekk. Bi mu ko fi njëkkee fekk mën na 2 ans, ci biir kër gi la ko fekk, ci ëtt bi mu toog ay 4 heures mu dikk di ko laaj sama benn rakk boo xamante 4 heures ci ngoon la ko fekk ci ëtt bi.
4 heures ci ngoon wala 4 heures du matin? 16 heures quoi.
Waaw, 16 heures dikk fekk sama papa ci kër gi, attaqué ko di ko saaga di dama koy wax daal. Bi paa bi jógee noonu mu dóor ko ay si bët.
Lan la wax boobu?
Paa bi daa ñëw si paa bi di ko laaj naan ko sama benn rakk boo xamante ni sëy na ba am ñaari doom, moom la ko doon laaj. Paa bi ne ko kooku sëy na, loo feex ak moom noonu. Paa bi wax rek mu commencé di ko saaga wax wax.
Mais attends, léegi kooku sarak bi jigéen boobu ba sëy. Moom da ko doon goro fekk avant feebar bi ci li ñu wax ni moo wala bokkam wala lan moo.
Waaw, sama rakk bu jigéen bi ñu ko wax sax moom xamu ko, moom xamul gayan bi. Xañ na parfois nit da nga xam nit te du la xam, mais moom xamul waa ji. Léegi bi mu demee noonu paa bi di jug di kii rek mu dóor ko ay si bët. Ñu dem def plainte, yóbbu commissariat bu Ndaamaatu, ñu convoqué ay mbokkam ñu ñëw. Après commandant bi wax ak ñoom ñu arrangé ne duut fa ñëw. Ñu toogaat lu mat
Mais xooloon na ndax présenté woon ay këyit dofam wala déet?
non, moment boobu xooluñ ko woon.
Waaw, parce que loolu da ci am solo, ndax léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne souvent leen dañ naan dafa yor këyit dof, mais mën nga indi ay xëy na mën na bañ a yore ay rajo.
Waaw, moment boobu xool mais moment boobu xooluñ ko woon, mais affaire bi dafa gudd. Mais bien bi dafa dajawaat ak paa bi ci biir jàkka ji, mu épaule ko ci jàkka ji. Paa yi fa nekkoon arrangé. Après man ma demaat defaat déclaration.
Mais léegi ba jàpp lu wax foofu sa papa?
Wax ko dara, dafa dajeeg moo épaule ko dara.
Waaw, mais waa ji moom won na leen lu leen won ne moom dafa dof.
Moo ma jaaxal.
Waruñu leen
Léegi à la fin léegi bi mu ñëwee, bi mu defee loolu, ma demaat déclaration.
ah ñëw waaw.
Léegi ñu constaté ay mbokkam, ñu arrangé waa ni duut fi ñëwaat. Moom beneen jour boo xamante ne
Léegi ba mu dafa fekk paa bi ci biir jàkk.
ci biir jàkka ji, paa bi daa julli bay génn, mu dajeeg moom si porte jàkka ji, épaule ko ci porte bi. Bi loolu jàllee dama demee non xaw a gaañoon na ko ay gaañu gaañu yam, ndax comme mag bu toll si aasu ay 75 ans, xam nga ne kooku dooleem bëreetul.
Baar gaañu ko foofu. Moom ñaata at la war a?
Gaan bi mi ngi toll si ay 40 ans.
40 ans la toll. Moom am na soxna.
Gaan bi mi ngi toll si 40. Moom amul soxna, waaye am na ay rakk yu am soxna.
Ah, Moussa am soxna. Ah d'accord.
Amul soxna moom. Léegi bi loolu jàllee ñu arrangé loolu ne duut fa ñëwaat, ñu tegaat si mat un mois, mu fekkaat paa bi 11 heures, 10 heures, 11 heures ci biir néeg bi, dóor ko raskul ci bopp.
Bi mu egsi lu mu ko wax foofu?
Foofu paa bi moom wax ko, paa bi neen daa dugg, daa sentir ne dugg na ci néeg bi. Bi mu duggee ci néeg bi, mu jug naa ko looy def fii, génnal néeg bi. Diggante boobu ci la xët-xët loog paa bi xaañ ko. Heureusement heure boobu sama yaay fa nekk, sama yaay moo yuuxu, ñu nekkoon ci mbedd mi daw ñëw. Léegi bi loolu amee ñu def certificat médical, ñu pelantu ko, yóbbu commissariat am Ndaamaat. Bi ñu ko defee après ñu ne daa wérul, ñu bàyyiwaat ko. Ñu toogaat demaat beneen un mois, fekk boo jour boobu xëyuma, ma tëdd sama néeg ay diggante ay 2 heures 3 heures, mu dugg si biir kër bi, fekk paa bi tëdd si ëtt bi di nelaw, mu yor benn weñ. Heureusement bi yàlla mi dara taw, fekk sama yaay doon fóot ci biir ci ëtt bi. Sama yaay gis ko daal di yuuxu. Bi mu yuuxoo ma daw génn. Bi mu génnee ma gis ko mu yor arme bi, ma dajeeg moom ci avant mu egsi paa bi, ma dajeeg moom jàppante ak moom arme bi, ñu xëqante ko xëqante ko, ma ba ma ko ci porte buñ kër bi. Bi mu daanoo ci porte bi jug daw, ay mbokkam def certificat médical ne daa damm, ñu pelante ma ci. Fekk man nit ma def pelante. Fekk daf maa weñ bi ma doon xëccoo moom daf ma cay gaañoon sama loxo, man nit ma dem def certificat médical.
Waaw, mais waa ji moom lu ko teg affaire boobu xanaa dafa bandi wala lan moo xew quoi?
Man loolu moo ma jaaxal bi, maanaam intention bi moom saa bu jugee day rey sam papa.
Te yéen a bokk même koñ.
Man loolu moo ma jaaxal. Ñoo bokk même koñ.
Yow ci sa kanam la, ci kanamam nga juddoo.
Waa ji xel kom la nekkoon,
Waa léegi bi muy jóge fii yow ndax xamoon nga lan nga xamoon jom ndax wéru na wala wéru?
wéroon na pelek.
Ah d'accord.
Waa ji xel kom la woon jàng, wéroon na pelek, dara dalu ko, wéroon na pelek laa la wax. Waaw, léegi bi loo bi kiyee noonu ma def certificat médical parce que daf ma
Par repère par waaw.
weñ bi daf maa gaañ ci sama loxo bi. En même temps moom ay mbokkam ne man dama koo damm, parce que man dama ko wax mu daan, bi mu jugee daa jug daw. À la fin nag laa dégg ay mbokkam def certificat médical naan da koo damm, ñu defeeram ñu pelante ma dem wuy ji commissariat bi Ndaamaatu, ñu téye ma fa.
Ah léegi lu tax ñu téye la ñoom bi mu tooñee, bi mu tooñee ci li ñu wax, yow li nga wax bi mu tooñee lu tax moom teguñu ko ci yoon?
Ñu téye ma fa 2 jours.
Parce que koo xam ne dafay ñëw di agressé ay nit ah.
Avant loolu di am sax, avant problème boobu di am, demoon naa ci préfet bu Mbacké, expliqué ko ni mu demee lépp. Préfet woo accident commissaire bi fi nekk, commissaire ba, jox ko sama numéro. Commissaire ba woo ma, ma ñëw, ma expliqué ko ni mu demee, mu woowaat préfet, préfet woowaat ma. Après bi ma préfet woowaatee, ma daal expliqué ko, mu ne kii dañ ko war a interner.
Bul tudd tur, voilà, waxal noonu.
Mu ne dañ ko war a internet. Léegi jamono yooyu tamit defoon naa beneen plainte boo xamante ne nii tribunal bu Mbàkke laa ko defee avant loolu. Mais lii bi mu dikkaatee ci kër gi ci lañ def certificat médical ne dama koo damm, ñu defeere ma ci, ñu yóbbu ma ci commissariat bu Ndaama, téye ma 3 2 jours, troisième jour bi ñu defeere ma Diourbel, ma tëdd Diourbel 10 jours. 10 jours laa ci tëdd Diourbel, ci koo xamante nii sa biir kër la lay fekk ne day rey sa papa. Amul benn
Waaw, mais ndax seeni famille ñoo am problème seen biir, moom règlement bi mu bokkul lijjanti wala wala ay bagage am bu ko wuti kër.
moom man loolu moo ma jaaxal. Moom boo waxee seeni famille boo leen waxee ñu ne ñoom mënuñ koo téye ndax buñ génn duñ ko yëg.
Waaw, mais ñoom seeni famille ñoom seen bopp am nañ ci part, parce que nit ki mënuñu ci li nga wax mënuñu nangu
C'est ça, mais buñ génn duñ ko yëg. Man bu fekkoontoon baayam bu la koy def wala mu ko def yaayam bi ko jur wala nijaayam, kon réglé nañ ko.
te du ko def ay mbokkam.
Du ko def benn mbokkam.
Moom daal paa bi rek la singili quoi, paa bi rek la singili.
Bu fekkoon ñoom la ko def kon réglé nañ ko. Paa bi rek la singali. Te moom paa bi gaañ na ko, gaañ na li mu ko attaqué mën na cinq fois.
Ñaata yoon la ko agressé?
Ñaari yoon la tour deretam. Yi ci des bi loolu amee ba loolu jàll, biñ ma tëjee noonu ba ma génn, damaa defaat plainte, ñu woowaat ma tribunal bu Mbàkke. Procureur woo ma, convoqué ma, convoqué ay mbokkam, xamal leen ne leen ku wéru dañ ko war a internet téye ko, du mu pour warul du nekk ci mbedd yi di dóore.
Waaw, day foofu laa bëgg a ñëw. Yow pourquoi pas ñoom wonuñu la nga laaj leen yow ni leen won leen ma waa ji am na këyit dof wala amul këyit dof.
Diggante bi nag ci lañ ko wutal, diggante bu mujj bi ci lañ ko wutal, ci lañ ko wutal ay këyit.
Lañ ko wutal ay këyit dof li nga wax,
Waaw, ci liñ ma wax ci diggante bi ci lañ ko wutal. Ndax boobu procureur moo leen jox benn këyit ne leen këyit bi ci préfet la jógee, dañ ko war a internet.
mais musuñu leen woon benn.
Mu dem ci la commencé di faju. Ñu ne dañ ko yóbbu Dakar, mu damay fàtte fi ci poste bi ñu waxoon ne fa lañ ko yóbbu, Caaro yi dañ waxoon ne fa lañ koy yóbbu, internet ko foofu faj ko. Mais matul diggante bi ñu waxee ne moom lañ ko yóbbu, matul 10 jours ma gisaat ko ci biir koñ bi muy wëndeeluwaat. Léegi ma fanweeri jàll, ma tegale 3 jours yoo xamante saa bu ma ñëwee ñu ne ma ñëwoon na ci kër gi timis. Ma demaat commissariat bu Ndaamaat defaat plainte. Bi ñëwee suba la gàmm laa fa demaat def déclaration, ñu bindal ma plainte. Ñu bindalee plainte bi, ma dem jox chef de quartier bi. Barki démb bu samedi si guddi la ñëwaat ci kër ga fekkaat fi paa bi, jëlaat benn mool bëggoon ko koo dóor, ab brique plein la ko bëggoon dóor paa bi. Xamante ni bu du toon ña fa nekkoon te bi kii ña fa nekkoon te ma jigéen ñi, barki Seex Ahmadou Bamba day rey paa bi.
Mais moom bu ñëwee
Te depuis boobu ba léegi
te boobu te yéen du ngeen ay fan.
duñ fan.
Da ngeen a bokk même que seen kër ak kër gi mu dëkk ak seen kër xanaa soriante wu.
Mën na 100 mètres.
Moom léegi bu
Day romb kër yu bari lay romb.
ci nga wax ay moom bu naree dof dof day ñëw seen kër rek. Du agressé mbokkam, du agressé kenn, yéen lay sa papa lay agressé.
Kër ga rek du agressé kenn kese. Te saa bu fa ñëwee intention bi muy jël mooy rey ko. Li ma def ci plainte diggante tribunal ak commissariat kenn xamul nu mu toll.
Ñaata plainte nga def?
Plainte yi ma def tribunal li ma fa def ci plainte mën na quatre.
Léegi yow
Commissariat bu Ndaamaat moom li ma def ci plainte mën na cinq.
mais ba léegi mbir yi réglé gu.
Ba léegi réglé wut.
Léegi
Préfet dem naa fa, préfet man en personne, préfet dem naa fa quatre fois man. Préfet bu Mbàkke ak bokkut ak li fa sama papa dem.
Mais mbaar du fekk paa bi ci tëj.
Tey jii la ñu convoqué waatoon plainte mu doon def mu ñëw fi ci diggante bi.
Waaw.
Tey jii ci lundi 4 heures la ñu convoqué waatoon. Bañ demee tamit bañ fa demee tamit liñ ñu xamal mooy kii daa wérut te ku wérut yoon topp ko.
Waaw, léegi bu wér moom ay mbokkam pourquoi voilà.
Loolu la ñu wax. Man nag may laaj ba xam comme que yoon moo mën a protéger ku wérut, ki nga xamante dafa wér toog biir këram amul soxla ci kenn, kooku lan la ko yoon defal?
Waaw, dana war.
Yoon day protéger ku wérut bàyyi ku wér. Nit kuy dugg ci kër jàmbur yi di ménager mort foo ma saa bu jógee intention bi muy jël mooy rey mag moo xamante ni am na ay 60 et quelque temps di dugg ci 80 ans. Xam nga ne kooku attanu yenn xalaat yi, waxuma laa yenn coono yi.
Na te bis bu ne ndaw di ko agressé.
Bis bu nekk toll ci digg dooleem di ko agressé.
Te yéen wanuñu leen benn kayit dof, wanuñu leen benn kayit dof, te laajoo leen.
Ah, man mosuñ maa wonu kayit en personne.
Laajoo leen.
Man moom laaju ma leen ko.
Ah voilà.
Ndax domaine boobu yaakaar naa di ci ñoom ñuy doxal yoon, ñoom ñoo ko war a lijjanti. Waaw, man moom laaju ma leen benn kayit la.
Léegi yow bu lépp bu loolu jàllee, yow lan nga bëgg ak loo bëgg wax loo xam ne lii moom moo bëgg ci def?
Maanaam ki nga xamante ni day ñëw di agressé sam papa mu bàyyi ko, fekkut ak moom dara.
Waaw.
Ndax munu nit di ñëw saa bu dikkee ne sa papa mii la laa bëgg a rey, ngay jàkkaarloo moom ñu naan ay yoon a ko protéger, boo ko laalee yoon def la lii, yoon def la laa. Amul benn nit buy jàkkaarloo nit mu yor arme ne day rey sa papa nga koy seetaan, amul.
Xanaa yéen buy ñëw du ngeen ko gis.
Buy ñëw doo ko man damay xëy liggéey, sam papa fay def ak ay xale.
Day waaw.
Man damay xëy liggéey, sam papa moo fay def ak ay xale, sam papa day julli ji. Yenn saa yi diggante bi julli jee la koy kar ci mbedd yi, wala bu julli jee ba ñëw diggante boobu mu dugg si biir kër gi. Maanaam daal waa ji comprendre loo daal. Kenn kër ga instant yi nii waxuma la pour ña fa nekk sax, waaye yow miy xëy liggéey rek sa xel du dal. Boo xëyee doo xam yan.
Waaw, mais yéen dem nga ci mbokk yi ni leen ñu téye.
Mbokk yi ba muy te début ba fin laa la wax de. Bi ma mujjee wax ak ñoom rek dañ leen sama koo xamante nijaay la ci man moo woo kii, moo woo nijaayam bi moom. Nijaayam bi li mu ko wax mooy ñun mënuñ ko téye ndax buy génn duñ ko yëg. Ndax te moom saa bu rëccee foofu la jëm si. Moom loolu moom lii la nijaay ji lii la wax.
Mais mbaar agression yi amul fu ko gaañ.
Ah?
Agression yi mu koy def amul fu ko gaañ.
Agression yi bu mujj bi mu fa mujjee ñëw sam papa gaañ na ko. Waaw.
Lan la ko dóor?
Sam papa daf benn xam nga sam papa daf koy foogu. Sam papa daf koy foogu chaque jour moom comme xelam dalatut te waa ji du xam ban heure lay ñëw ci kër gi. Fu mu toog day yor arme. Sam papa fekk moom mi ngi doon teg benn jaas ci wetam, jaas boobu la ko dóor.
Na ko sa papa dóor?
Waaw.
Ah d'accord.
Ndax benn birig la jël, birig plein la jël attaqué sam papa. Bi muy xaaj bi diggante bi muy yëkkatee birig bi di ko dóor nag ci la ko paa bi njëkkantu dóor ko lim yoroon moom.
Léegi yoon ñun lu ñu leen wax yéen?
Yoon daal lim ñu wax mooy kii wéeru te ko wéeru ku ànd ak sogom yoon a ko protégé, boo ko dóoree boo ko gaañee dem ci kaso bu la gaañee nga perte. Lii la ñu yoon wax. Lii la ñu yoon wax.
Ok.
Waaw, lii la ñu wax.
Baax.
Depuis 2 ans nag ñu ngi koy dund. Man mii di wax ak yow, man mii di wax ak yow laa wax, man mii di wax ak yow tëdd naa ci Jurbel. Ah, man mii di wax tëdd naa ci Jurbel, tëdd naa ci kaso.
Léegi lu la génn?
Ah?
Biñ la génnee luñ la wax, biñ la àttee luñ la wax?
Biñ ma àttee. Procureur ci boppam moo taxaw jàkkaarloog ay famille neen kii wérul da ngeen koy téye, ku wérul du ngeen ko bàyyi mu dugg ci biir kër jàmbur yi. Waaye defuñ ci dara, lañ ci lam leen waxoon defuñ ci dara. Dara loo xamante def nañ ko ci amul.
Yéen daal yoon ngeen di xaar.
Waaw, yoon lañ ciy xaar.
Lañ leen waxoon.
Te lañ ñu waxoon yoon lañ ciy xaar.
Jaajëf.
Boobu ba léegi nag saa buñ jugee ci yoon, saa buñ pelentee jug ci yoon, ñoom day mel ni loolu da leen xabtal. Waaw, saa buñ pelentee ba jug ci yoon boo toogaat un mois yoo xamante dikku defaat jee.
Xanaa dafa am lu nekk ci ginnaaw wala lan moo xew?
Barke Seydina Muhammad amul ku la wax ne la, ku la mën a wax ne la lii moo nekk ci ginnaaw. Billaahi wallaahi taala moo tax intention bi mu jël mooy ray paa bi.
Seen côté dara néew ci ginnaaw.
Tey bi ah.
Ma ni seen côté yéen dara néew ci ginnaaw mais ñoom seen.
Waa ji amul ku mas a séqal wax suñ kër. Même ay waajuram rek amul ku mas a séqal wax suñ kër. Waxuma laa moom amul koo xamante ni mas man na ne la.
Yéen bokk leen woon ay dëkk ñëw ci dëkk bi tuxoo ci dëkk.
Man ak kii mas nañoo Musuñoo bokk dëkk, fii lañ xamante.
Xamante wu leen.
Fii lañ xamante
mayante wu leen soxna wala ngeen.
Musuñoo xamante.
Léegi sànq dama Xale bu jigéen bu maye woon tudd ko moo ma ci xaw a jaaxal loolu noonu leeral ko pour mu leer.
Fii lañ xamante. Billahi wallahi wa taalaahi ndaw si bañ ko waxee loolu moom xamutoon waa ji. Ndaw si xamutoon waa ji. Xañ na jigéen mooy jigéen parfois comme jigéen mooy turam mooy gën a lancé wu quoi, jigéen mun na nekk si koñ ñu bari xam ko te moom du leen xam. Xañ na moom noonu la def moom ndaw si rek, waaye ndaw si xamu ko. Barke Rasulullahi ndaw si.
Mais moom du sol ay yére yu sët la.
Yére yu set witt lay sol, day ay sijaada lay jaay moom waa ji. Yére yu set witt lay sol, ay sijaada lay jaay marché Ocass. Waaw, moom daal paa bi daal moom paa bi daal la singale.
Moom moom la bàyyi xel quoi.
keneen koo xamante ni Waaw, paa bi rek la bàyyi xel.
D'accord, baax na.
Boo waxee maa tey bu ay bu kii ay mbokkam boo leen waxee ñu naan ay ñun mënuñ koo téye, maam kenn mënu la cee wax loo ci loo mën a joggi. Waaw.
Mosuñu ko yóbbu ci fu ñu koy fajeeg yooyu quoi. Ñu wax
Nee nañ mas nañ ko faa yóbbu de. Bi leen kii bi leen accident bi laajee. Nee nañ biñ jógee feenee kii woon nañ ko, internet woon nañ ko Dakar xaw ma waa après mu ñu ne mënu faa toog xaw ma daal lu ñu wax noonu naan ay yóbbu woon nañ ko xel kom bëgg mu toog fa waaye xel kom nangu faa toog ñu indiwaat ko, loolu lii daal la ñu wax.
Alors lii nag ñoom doomu paa bi la moo doon wax. Temps bi daf noo xoj ne mbokku waa ji ñu wax ne xelam neexul, ñoom it wax nañu.
Waaw, wax nañ.
Am nañ seen version.
Waaw.
Ñoom dañuy confirmer ne waa ji xel mi neexul.
Waaw, nañ ko téye nag.
Waaw, duñ ko téye.
Nañ ko téye.
Tamit di dóor bàyyi Mooy lan tamit.
Nañ ko téye nag. Nañ ko téye, amul ay mënuma ko téye, mënu ne.
Que am mi ngi.